Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi alxaatimi wa ala alihi altayibin altahirin xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Ilahana, ashraqat shamsu zatika fa maxat nujuma alkainat wa zaharat anwaaru sifatika fa kashafat xaqiqata iftiqaari almuxdasat wa tajallayta bi asmaika fi kulli xarakatin wa sukun, wa ma min aanin illa wa laka fihi sha'nun min alshu'un. Laka alhamdu adada ma kaana wa ma yakun. Innama amruka ida aradta shay'an an taqula lahu kun fa yakun. Ya xaqu ya nas'aluka nuuran min indika tuzhibu bihi anna zulumaati almaani'ati min adduxul wa aqabaati alxujubi alqaati'ati an alwusul. Yaa himmata cheikh, uhdur lana bi haza almahdari waltaatafi bi nazratin taati lana bi zafari. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di jéggalu bu baax a baax ci guddee bi ak semaine passée live bi amul woon. Di ziyaar mbokk yëpp, kenn ku nekk ci turam ak jëmm, ñi fi njëkk a ñëw ba ñi fi mujj. Dafa mel ni tey liggéeyal Baay moom moo fi jiitu ak ñoom Quddus. Xam naa nag ñu dem directement rek ci sujet bi. Tey dañu bëgg a waxtaanee kenn ci kilifa Sénégal yi nga xamante ne Sénégal amee na leen jukkal. Waaleykum salaam Munir Omar Niang, kayf xaalukum? Sénégal amee na leen jukkal, ma ne ndax jàmm ji ñu nekkee tey ci réew mi ak dal gi ñu nekkee ak bëggante bëggante surtout bi ñu nekkee ci ñi am xel d'ailleurs bien sûr, joué na ci rôle bu rëy rëy rëy. Tey tamit ñu nekk ci weeram. Xam ngeen semaine passée waxtaanoon nañ ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu Baye, wax leen na ci dundam ak ay jàngaleem. Te weer bi nag comme daanaka weer bu màgg la te ay kilifa yu màgg rek ñoo ko sékk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko Yàlla mayoon may gu màgg. Naka noonu tamit boo xoolee taarix di nga gis ne lu bëree bëri ci weer wi la xew, lu aju ci Seydina Ali ibn Abi Talib, lu aju ci yonentu bi, lu aju ci yenn wàllu Yàlla yi. Weer bu baax la, weer bu màgg la, malgré que mu ngi jeex. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñu koy fekkee déwén. Waaye ala ayati xaal, loolu du tere sëñ Fàllu Mbàkke mënuñoo dugg ci weeru rajab ba génn, surtout ak fi réew mi toll, te duñu waxtaan ci moom. Xam naa ne tey sax dafa am correspondance bu rëy rëy rëy, ndax tey la gàmmu Nigéria, ñuy célébrer anniversaire u juddu Baye Niass, et sans doute mu nekk ci mu bokk ci kenn ñi nga xamante ne tey jii mën nga xam ne ginnaaw anniversaire u yonent bi amul anniversaire bu ñuy célébrer ci àdduna bi bu mel ni anniversaire u Baye Niass, te mu nekk doomu Sénégal. Loolu nekk titre bu rëy rëy. Di ñaan Yàlla lépp lañ fa ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ko, te Yàlla na nekk luy jural Sénégal avancement ak développement ak tamit modèle pour intégration des peuples. Démb maa ngi ko doon wax ci beneen bërëb, ma ne woon Baye Niass dafa réussir loo xamante ne lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man xawma ku ko réussir d'une manière si parfaite que moom que Baye bi mu ko réussir, mooy intégration des peuples et des races sans distinction, sans discrimination, sans kii, sans beddi kenn, jéggi frontières yi, jéggi couleurs yi, jéggi bépp obstacle, jéggi bépp différence bi nga xamante ne moom moo utale woon nit ñi. Yal nañu Yàlla may barkeem ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam naa sëñ Galas Bamba tey moom la ñuy dalal. Sëñ Galas Bamba kenn la ci sëtu sëñ Fàllu yi, kon il est mieux placé pour wax ci maamam. Doomi sëñ Mouhamad Yadaali la, sëñ Mouhamad Yadaali doomi sëñ Fàllu la. Kon kenn gënta xam sëñ Fàllu ku mel ni moom. Kuy wax ci sëñ Fàllu yi tamit bu teewee nga war kaa mën a jox kàddu gi, parce que dañuy wax ne iza qaala alxazaamu fa saddiquha fa inna alqawla ma qaala alxazaamu. Ka bokk ca mbir ma ba pare mu nekk nit koo xamante ne waxambaane la, jàmbaar la, ku nangu jàng la, ku jub la. Man xam naa ko depuis ay at bientôt, bokkoon nañ ci ay groupe WhatsApp yu bëree bëri, mu nekk gëstukat wax dëgg Yàlla. Looloo waral thème bu mel ni man moo wóolu ci ñi déglu ci xalaatam. Tey tamit bokkut ak ñi nga xamante ne comme li ñuy wax fi toujours di ko kii di ko jooy, waxtaan yu archaïque yooyu, anachronique yi nga xam ne dañuy ñëw di nettali nit ñi ay gént ak ay daanook ay yooyu ak ay xaal ak yooyu. Moom dina la wax sëñ Fàllu boo xamante ne boo fi jugewee di nga ko mën a roy, di nga mën a am loo jàng ci dundam, mën faa teg sa tànk.
Xaaral ñu jéem a xool sëñ Galas, bu fekkee mu ngi en ligne, ñu jéem koo dugal pour mu participer incha Allah. Waxtaan ak ñu ci maamam bu tedd googu. Bu ko defee képp ku am question ci mbokk yi loo xam nga ci sëñ Fallou te xamoo ko woon, sëñ Galas Bamba mu ngi fi, dina tontu ci bépp question. Xam naa buñ paree tamit sëñ Abdoulaye Maram Bousso mu ngi fi, moom tamit dina dugg indi participation am. Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Galas, maa ngi lay nuyu di la ziar Mbàkke.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Baye.
Ñu ngi lay ziar bu baax Mbàkke nag.
Maa ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar, ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu tawfeex.
Amiin amiin yaa rabbi.
Njàngale mu am solo mi nga xam ne yaa ngi koy woyal ci jumtukaayu jokkoo yi, muy lu am solo loo xam ne ñu ngi koy rafetlu bu baax te yàgg ko def ci comme ni nga ko waxee léegi.
Jërëjëf.
Ay groupe yoo xam daan nañ ci daje.
Dëgg la.
Muy loo xam ne waxambaane yu bëree bëri jubbanti ko nañ ci.
Alhamdulilah.
Ñu bëree bëri gingi ko woon nañ ci, te yaakaar naa ni li ñuy wax rek, gingi benn nit moo gën àdduna li ci biir.
Dëgg la.
Kon muy lu am solo loo xam ne ñaan Yàlla suñu borom moo defal ci tawfeex bu baax.
Amiin ñi bokk ko, amiin yaa rabbi. Sëñ Galas, comme ni ma ko waxee, xam naa tey sa maam la ñuy waxtaanee, muy sëñ Fallou Mbacké, te nga bokk ci ñi nga xamante ne xam nañ ko te mieux autorisé ici peut-être pour ñu wax ci moom, ndax buñ ne kuy sa waajur bu góor mooy sëñ Yadaali, sëñ Yadaali kan mooy waajuram? Mooy Sëriñ Fallou directement. Kon benn mbaxana moo dox sa digganteeg moom, munuñ laa jéggi dem di laaj keneen kan mooy sëñ Fallou, di lekk ay gëstoog ay nangam mën nañ koo def pour xam leen na ci moom, waaye dañoo tollu jamono joo xamante ne authenticité dafa am solo, maanaam source bi ngay jëlee, ndax xam nga borom xam-xamu xadis yi dañ daan wax ne dañ daan laaj nit bu leen waxtaanee waxee xadis, ñu ne ko sammu lanaa rijaalakum, wax leen ñu fan ngeen déggee mbir mi, ndax al isnaadu min ad-diin, lawla al isnaadu la qaala man shaa ma shaa. Chaîne de transmission ci diine ji la bokk, bu taxutoon ne chaîne de transmission yu mel noonu, kum neex nga fent lu la neex, wax lu la neex. Yow ñi xam la ci saaxa bi, comme ni nga ko waxee, nga yàgg a nekk ci terrain bi di jàngale di jubale. Ñu bëggoon tey ci weeru rajab bu màgg bi, weer bi di lekk mu ngi jeex, waaye ñu barkeelu tuuti ci dundu Serigne Fallou ak tamit fii réew mi toll tey. Sëñ Galas, bu ñu la doon laaj kan mooy Serigne Fallou, d'abord nga baaxee ñu tuuti ci fa mu juddoo ak moom mooy ñaateelu doom ci Serigne Touba radiallahu anhum, ak tamit fa mu jàngee ba muy jot ci xilaafa gi. Bu ko defee yeneen laaj mën cee toftalu pour ñu gën a mën a gindeeku incha allah.
Jërëjëf Cheikh Baye ci ubbi gu am solo googu nga am nga ubbi, te yaakaar naa ni comme ni nga ko junjee ci njëlbeeni kàddu yi, nit ñu mel ni Cheikh Mamadou Fadal, yaakaar naa ne ku leen am ci am réew, war ngaa sukkandiku ci seen dund ak seeni jàngale ba jëmale réew mi ci kanam ci anam yëpp. Xëy na loolu dina gën a leer ci biir waxtaan wi.
Dëgg la.
Waxtaan yu mel ñu mel nii nag lu am solo la. Jamono ji dañoo nekk ci jamono joo xam ne ñi ñuy waxtaanee nit diine yi dafa doy waar. Dañ leen waxtaane comme benn waay boo xam ne rek maanaam dafay jaaroon nii am ay yu tuuti yu mu def maanaam demaat. Te loolu man jàpp naan ci li ko waral bokk na ci mooy ñi koy waxtaane farfaloo ko ñu farfaloo ci ñoom. Maanaam kenn Sénégal xam nga ne maanaam mbiru diine ak mbiru lépp rek ba ci politique luñ ciy dem dañ ciy jiital seen pas-pas bu mu ëpp. Moo tax buñ gëmee kilifa ak diine sax dañ koy xaw a def muy Yàlla. Ci misaal nag buñ gëmee ab politicien sax dañ koy xaw a def maanaam muy Yàlla, dañ koy takk diis maanaam ba mëpp.
Dëgg la.
Kon ñii rek indiwaat leen jàngataat seen dund, jàng goo xam ni maanaam ay bind lañ ci mën a jëlee maanaam pour ndaw ñi man leen a roy. Ndax ndaw yu bari bëgg nañ sëriñ si ñu leen tudd, ndaw yoo boo waxal Sénégal lim lay tim bala ngaa jeexal mu tuddal la benn sëriñ boo xam ne ñu bëree bari ñoom dañ leen tudd ci seen làmmiñ, mais boo xooloon seeni jëf doo gis mag ñi tudd ñan lañ. Mag ñi tudd boo xoolee seen jëf doo leen gis, maanaam royuñu leen. Te loolu jafe-jafe africain la. Dafa jot nag sëkk ñi ñuy waxtaane ñu indi leen ci anam goo xam ni ndaw ñi dañ leen ko mën a jegele bañ xam ko xam gu wér ci xamukaay yu wér yi. Waaye waxuñu maanaam waxtaan woo xam ne comme ni ko junjee léegi, da ngay dikk rek di aj nit, aj ko aj ko aj ko ba ca kaw, ku ko bëgg a jariñoo sax day daal di nekk lu jafe-jafe. Cheikh Modou Fadal nag kenn la ci góor Yàlla yi nga xam ne fii ci Sénégal lañ gënee àdduna, fi lañ jànge, fi lañ defee bu bëree bëri. Serigne Touba Cheikhul Khadim mooy waajuram bu góor, waajuram bu jigéen di Soxna Awa Bousso, bokk ci Bousso bi yi nga xam ne Soxna Awa Bousso. Soxna Awa Bousso moo Serigne Touba ay doomi bàjjan lañ ak ay doomi nijaay. Kon moo tax benn waykat di buy wayee Cheikh Modou Fadal nga naan baay jaa di ndeyam, ndey jaa di baayam, ndax ñoom ñaar ñëpp daanaka benn lañ. Mi ngi gënee àdduna dëkk boo xam ne mi ngi nekk ci Bawal, tudd Daaru Salaam. Daaru Salaam mooy dëkk bi Serigne Touba njëkk a sanc, tuddee ko Daaru Salaam, maanaam këru jàmm. Ci foofu noonu ci la Cheikh Modou Fadal gënee àdduna ci atum 1889, tombeek weer wi ñu nekk te mooy weeru mars, tombeek 29 mars ci la gane woon, 29 mars ci la gane woon àdduna. Bi mu ñëwee nag, comme niñ baaxoo defal nit koo xam ne bëgg nañu mu jaar ci fu baax, am nañ ci moom yaakaar, bëgg nañu mu xettal aw nit, bëgg nañu mu ëllëg am yaakaar ci moom ba bu ab société bu jaaxlee ci moom la ñuy dellu, mu nekk seen gid goo xam ne danañ gingi ko ci moom, ñu jàngal ko mu jaar fi mu war a jaar. Ñi ko jàngal nag, man mënees naa wax ni moom Seexul Xadiim seen waajuram moom moo ko dalal jàng jamono bi mu nekkee Touba, avant muy dem ci géej gi. Ci yoonam boobu moom la ko dalal jàng fii ci Touba. Ginnaaw bi la ko jox boroom xam-xam bu mag boobu nga xam ne Serigne Touba moo ko yaral boppam, moo ko defal lépp, muy ñu koy tuddee Serigne Ndaam Abdourahmane Lo. Nga xam ni boo xoolee ci tariixa murit, kàngam yu bëree bëree bëri moo leen jàngal alxuraan, alxuraan ju set wicc, tafsiran wa tajwiidan wa tajwiidan.
Macha Allah.
Sëñ Daam Abdourahmane Lo, yaakaar naa ne ku nekk ci biir Sénégal rek xam nga ko ab taxawaayam ci alxuraan, nga xam ne bokkoon na ñi nga xam ne dundam gi yëpp daan na naafila bis bu Yàlla sàkk kaamilu alxuraan ci ñaar rakka. Yaakaar naa kooku boroom xam-xam la, waaye abid la, maanaam jaamkatu Yàlla la. Ginnaaw bi nag la aw ci ay loxo, yeneen loxo ñoo xam ñoo ko jàngal xam-xam. Mënees naa wax ni ñi ko jàngal xam-xam ci seen jamono ñi gënoon raw ci réew mi lañ bokk. Buñ tuddee borom Daaru Muxti mu Maam Cerno Ibrahim, jaar na ci moom, jaar na ci Sëriñ Moor Jaara. Sëriñ Moor Jaara moo Sëriñ Tuubaa ñoo bokk ndey ak baay, moom jàngal na ko. Jaar na ci Sëriñ Mbàkke Buso. Sëriñ Mbàkke Buso, ku xam Sëriñ Mbàkke Buso ak tariixa murit ak Sénégal, yaakaar naa ne boroom xam-xam bu mag la mag la. Kon ñooñu jàpp naa ne ci seen jamono bokk nañ ci ñi raw ci réew mi, ci loxo yooyu lañ ko jaarale. Bu dee lu dem ci wàllum tarbiya bi, tarbiya suufi yi dañoo baaxoo bu ñuy def ci nit duñ def ci yow xam-xam kese, ndax dañuy wax ne xam-xam moo lay wan yoon yi nga war a jaar, waaye nga tàggat sa bopp ba jaar ci yoon yooyu noonu yomb la. Loolu maanaam faaw ñu defal la formation, mooy li ñu tuddee maanaam tarbiya. Te loolu danaa ci wax tuuti rek. Loolu moo indiwoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Moom ne huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi, dane wa yuzakkihim la wax, ba noppi soog cee teg wa yuallimuhumul kitaab. Kon ak tarbiya mooy jiitu taxlim, mooy jàngal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko suñu borom bëgg a yónni, dafa xar ab xolam génne ca am lu mu ca génne. Loolu moo nekkoon cërub seytaane, nga xam ne seytaane du am yoonu muy jaar ci moom ba koy manipuler. Ba noppi nag mu soog a def lam def ci moom, maanaam soog koo yónni. Loolu nag tarbiya googu nag nga xam ni mooy tax ba say bànneex kese du la jëmee ci yenn yi, waaye say bànneex lépp day mujj dëppoog Li Yàlla bëgg. Foo loolu nag Serigne Touba mi nga xam ne moom mooy waajuram moo ko defar, tarbiya ko ak mboolem ñim jaar ci wàllum xam-xam ba ci alquran, dañ daan boole jàngale ak yare. Loolu foofu la jaar ci wàllum jàng alquran ak xam-xam. Loolu nag Cheikh Baye, ndegam dañuy waxtaane koo xam dañuy bëgg a jariñoo ci ak dundam. Damay bëgg su ma waxee dara rek indi loo xam ni mën nañ ko cay jàng ci jamono jii nii.
Absolument.
Boo gisee ñoom dañ leen daan jàngal ba noppi yar leen. Boo gisee nag ci jamono jii nii jafe-jafe yu bari am, mooy daara yu bari dañuy jàngale waaye yarewuñ.
Dëgg la.
Te boroom xam-xam buñ yarut moom moo gaaw ci mën a tas am réew.
Absolument.
Moo gaaw ci ay bànneexam jiital ko ba mën a junni nit wër ko, mu mën leen a wax lu dëgg, ndax ak ragal Yàlla nekkul ci moom.
Effectivement.
Ndax Seexul Xadim day wax ne inna lasi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funoon.
Absolument.
Maanaam ku jeexal fànni xam-xam yépp te ak ragal Yàlla nekkul ci yow, maanaam buñ la tuddee boroom xam-xam it dañ la ko tudde noonu rek istilaahan, waaye jëm bi xam-xam dëgg da tax ñu naan xam-xam nekku fa, ndax xam-xam li muy jëriñ nit ki mooy da koy fàggul ak ragal Yàlla.
Dëgg
Ragal Yàlla googu nag bu nekkul ci yow, kon luñ war a seetaan la. Kon jamono jii moom warees na cee mën a jàngataate ni gone yi ñu gën a insister ci seenu bi yar, ndax tey la jàngukaay yu gën a bari, waaye tey la réer gi gën a tisaaroo. Tey la jàngukaay yi gën a bari, waaye tey la mooy Yàlla gi gën a tisaaroo.
Dëgg la.
Kon buñ ne lan mooy jafe-jafe bi, mooy jafe-jafe bi mooy nit ñi jàngal nañ ko waaye tàggatuñ ay cëram ba du mën a ba du ba bu bëggoon a mooy Yàlla du ko def. Kon ci tënk, loolu mooy jaar-jaaru Cheikh Amadou Fadal ci wàllu xam-xam ak ci wàllu alquran.
Macha Allah.
Loolu nag ci tënkaat mooy bala ma àgg ci xilaafa gi. Ginnaaw loolu nag la takku, ndax ku xam suufi yi mutasawwif yi da nga leen a xamee ci xidma.
Xidma, dëgg la.
Dañuy wax ni at tasawufu xidmatun, maanaam tasawuf xidma la, maanaam mënoo dugg ci liggéeyal nit ñu baax ñi, liggéeyal nit ñu baax ñi day maye xam-xam. Comme waxuma la damaa jël la si ay ngërëm ak yu mel noonu, waaye am na xeeti xam-xam yoo xam ne bu ko nit bëggee am faaw mu liggéeyal nit ñu baax ñi, ndax nit ñu baax ñi ak seeni taalibe day mel, dañ koy misaal ci mel ni ab lasiye, maanaam boo tegoon fii dara rek, bu ko lasiye jubee da koy topp. Nit ku ne bu li tax tënku ci tariixa am solo mooy taalibe bu ne vitesse sëriñam lay daw. Taalibe bu ne vitesse sëriñam lay daw. Léegi nag sa vitesse sëriñ boobu noonu mën ngeen a soree, mën ngeen a jege. Di ko tarbiyewu nag, di ko liggéeyal te Yàlla tax, day tax seenu jege gën di yokk. Mooy li ñu tuddee ittisaalu ruuxiya, maanaam seen ruu day gën a jege. Te ndegam sëñ bi moo la gën a jege Yàlla, loo ko gën di liggéey, loo koy gën a jege, di ko gën a jege, mu lay gën a jege, di gën a jege Yàlla.
Dëgg la.
Te suñu borom moo wax ni li tax suñu borom moo wax ni maanaam suñu borom boo ko bëggee xam, ndax boo bëggee jàng, yaakaar naa di nga dem ci daara. Boo bëggee nekk médecin, am na ay jaar jaar yu jaar, ay formation nangam ak nangam. Boo bëggee nekk mécanicien sax, dina la defal formation. Suñu borom nag dafa wax ni arrahman fasal bihi xabiran, maanaam Yàlla laaj leen ko xabiir yi, maanaam expert yi. Expert yi nag mooy nit Yàlla yi, nit Yàlla yi, nit Yàlla yi. Ku bëgg a dem ci Yàlla, ci ñooñu ngay jaar, ndax ñooy yoon wi nga xam ne ñoo lay jaarale ci Yàlla. Kon nag moom foofu la jaar liggéeyal waajuram bam gërëm ko.
Macha Allah.
Mu ci ay liggéey yu wuute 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 wuute. Kon xam naa ni mën na ma bañ a yàgg ci wet googu, ndax lu ñëpp xam la wala lu ñu bëri xam la. Bu ko ñu dikk ci ay taxawaay.
Dëgg la. Entre parenthèse rek Serigne, pour balaa ngay continuer, pour relancer waat, moom ñaata at la dund ak waajuram ci zahir?
Waaw, moom
Yoo ñaata at la nekk yoo xamante ne iltisaax na ko ak waajuram bi balaa waajur bi di génn dem ci yenn liggéey ak ci yenn tukki yi?
Manees naa wax ni tàqoon naa ak moom lu mat fukki at.
10 at.
Ndax balaa Sëriñ Tuubaa di dem ci géej gi, 1889 la judd, 95 la Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi. Manees naa wax ne diir boobu 89 ba 95 da ko tàqoog moom. Loolu mën na 7 at, 8 at yoo mel noonu. Ba Sëriñ Tuubaa demee bàyyi leen ak seen waajur.
Léegi moom bi mu Léegi bi mu jàngee alxuraan ba pare, est-ce que am na lenn loo xamante ne liñ baaxoo ci réew mi ci ay bind? Xam nañ ne dañ daan bind kaamil généralement, ndax sëñ Fallou am na ay kaamil yu mu bind ak loxoom, ak tamit yenn téere xam-xam yi nga xamante ne jàng na ko, ndax am na lenn lu mu tëdd ween ci loo xamante ne tey jii ku doon def gëstu ci turam sëñ Fallou di nga mën a génne ay téere yu mu bind?
Waaw, sëñ Fallou am bind na lu bari ci wàllum ay way ak yu mel noonu. Ndax moom li ma njëkk sax mooy kaamil alxuraan. Alxuraan moom Yàlla def ko ci defaloon ak may. Bind na lu mat 40 kaamil yoo xam ne bind na ko ci loxoom.
40 kaamil.
40 kaamil yoo xam ne bind na ko ci loxoom. 40 kaamil yooyu noonu ba bi fi Sëñ Tuubaa di jógee dëkkalu di ko bind. Nga xam ne weesulu ko boppam, maanaam bi fi Sëñ Tuubaa di jógee 40 atam mat na, 40 atam mat na.
Macha Allah.
Te diirub li fi Sëñ Tuubaa nekk, chaque at mu bind ab kaamil yóbbul ko.
Macha
Xam ne ñu ngi koy xayma ci rek, maanaam 40 kaamil moom, maanaam bu ëppul la ñuy wax, waaye 40 kaamil moom maanaam mën na ko cëkk. Bu dee ci wàllu
Ndax léegi yéen ñi nga xamante ne yéen ay njabootam, am ngeen genre trace yooyu ci bind loxoom?
Waaw, am nañ ko, yëpp a ngi fi. Am kaamil yi bind nag yëpp ngi fi, am na PDF lépp, ku ko bëgg mën naa la ko yónnee.
Macha Allah, sëriñ bi, xam naa loolu après kon dinañ ci jokkoo incha Allah. Léegi beneen point bi, sànq da ngaa junj lu am solo muy wàllu fanatisme bi nga xamante ne yenn taalibe yi ñu ngi koy dund tey, ak yóbbu seen sëriñ si yenn place yi nga xamante ne atten nañ cee rayante, te loolu nekk lu danger ci mën a jur mbañeel ci diggante ay nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttali nga ne bi mu ñëwee bokk na ci lim fi njëkk a indi yar nit ñi ci wàllu ruuxu, waaye tamit fàtteloo leen seen bopp, takkee leen ci Yàlla, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Léegi sëñ Galas, boo ñu doon jox ci dundu sëñ Fallou Mbacké, yan rôle la joué ci cohésion sociale bi réew mi nekkee tey, ak dal geeg jàmm gi réew mi nekkee, ak tamit bennoog këru diine yi ak tarixa yi fi nekk di lekk bokkuñu naanuwaay, waaye ñoom ñëpp jubluwaay bi benn la, yan rôle wala yan taarix nga ciy fàttaliku yoo xamante ne dinañ mën a nekk njëriñ ci ñun tey jii?
Jërëjëf Cheikh Baye, loolu mooy dundu sëñ Fallu, mooy loolu. Dunduk sëñ Fallu mooy loolu. Man damay wax ni bokkoon na li ko Yàlla defal nii, nga xam ne turam bi fépp lañ koy tudd, nit ñi sopp ko te Yàlla tax. Sëñ Fallu day mel ni ki dul murit sax moo ko gën a sopp te Yàlla tax. Loolu li ko ko mayoon mooy sopp gum soppoon jaam ñëpp te Yàlla tax.
Dëgg la.
Amutoon xaaj ci kii fii la bokk ak fii ak fii ak fii. Mën naa ci joxe misaal. Senghor ku jege woon Cheikh Mamadou Fadal la. Am na bis nit loolu xaw koo jaaxal ni Sëñ Fallu di doxee ak moom ak yu mel noonu. Mu dikk ne ko man day li ma jaaxal mooy ni nga fonke Senghor ak du jullit ak yu mel noonu. Waaye Sëñ Fallu ca mën a tontu ga, xoolal lim ko tontu, nga xam ne ñun ñëpp mën nañ ci jànge tey. Dane ko su ma bindoon ab kaamil alxuraan ba mu àgg, ma jox la ko, noo koy def? Boo ko ne ko dama koy fonk lool, maanaam teg ko ci sama dënn, fon ko, teg ko fi gën a tedd ci sama kër wala sama nekk. Sëñ Fallu ne ko waa ku mën a fonk mbindum Fallu rek, ana mbindum, ana lu Yàlla bind.
Allahu akbar.
Ana lu Yàlla bind. Nga xam ne moom jaam bi xoolu ci kii fii la féete wala lii la wala lii la, maanaam ki muy xool, li muy xool ci nit ki mooy jaamu bu Yàlla la. Te Yàlla moo wax ne wala xad karam naa bani aadama, bani aadama la wax, lewul muslimina, lewul Ña yow murid ñëw nangam. Maanaam wala xad karam naa bani aadama. Kon képp ku bëgg Yàlla da ngay bëgg la Yàlla ay jaam. Maanaam moom foofu la nekkoon. Nit ku ne bët boobu la doon xool ci yow, mooy kii Yàllaa ko bind, kon dañ ko war a fonk. Loolu moo ko indi dundam gi yépp, mu mën a xajoo, mu mën a xajoo ñëpp, mu mën a xajoo ñëpp, maanaam mën a nekk ak ñëpp, mën a jëflante ak ñëpp.
Ñëpp. Di fàttali am na sax benn photo moom Baye Niass, photo bu siiw boo xamante ne dégg naa sëñ Alaaji Baara, xalifa bi fi jógee, Yàlla na ko Yàlla yokku leer, nee na moom moo tiire woon photo boobu, moom moo nekkoon caméraman bi photo boobu. Pour dëggal li nga xamante ne xajoo woon na ñëpp ak tamit mënoon naa nekk ak ñëpp, te photo mi yeeg Senghor ñu bari ñu ngi koy gis. Léegi ci wàllu dundin ci àdduna, ñëpp xam nañ ne sëriñ si, surtout ñoom sëñ Fallou, ñoom Baye Niass ak ñoom sëñ Babacar, seen génération boobu assigné wuñu woon seen bopp rek ci toog ci der yi ak ci dem ci tool yi, waaye dañ daan dund ci ni société bi di dundee, di ci participer pour faire évoluer dund doomi aadama yi, pour ekkati dund sénégalais bi nga xamante ne citoyen la. Lépp luy xew ci politique ñi ngi ci daan bàyyi xel ak yooyu. Sëñ Fallou, ban taxawaay la daan am ci wàllu politique ak yenn décision yi nga xamante ne état mu ngi ko daan jël wala opposition ñi ngi ci daan nekk, yan taxawaay la ci daan am ak yan direction la daan jox taalibeem yi ak ay directives yu mu leen daan wan pour ñu koy topp?
Waaw, jërëjëf Saba, yaakaar naa ne laaj boobu laaj bu ama am solo la. Réew mi Sénégal, ni ma ko waxee léegi, dafa naqaree réew mu na réew nit ñu naqaree jëflante ñoo fi nekk. Nit ñoo xam ni boo nekkul nit ku dëgër pour nga sottal fi dara day jafe.
Trop.
Sëñ Fall Yàlla na ko mayoon ñaar jikko yoo xam ne da ko daan wax naan xajoo naa leen, xajoo seeni bang-bang, maanaam yu sew yi ngeen may teg wala yu sew yi ngeen may wax wala lor yi ngeen may teg, man loolu lépp man xajoo naa ko, mën naa koo dékku. Ubbeeku woon, nit ku ubbeeku woon la.
Macha Allah.
Maanaam bokk na ci jafe-jafe yi gën a mag, yi gën a rëy yuy dal ñenn ñi nga xam ne ñu askanale seen bopp maanaam ci tariixa yi wala ñu askanale seen bopp ci yenn association yi nga xam ne dañ leen wooyee, maanaam dañuy askanale seen bopp ak jullit wala dara. Bokk na ci seeni jafe-jafe mooy ñàkk xajoo sa moroom, mooy ñàkk xajoo sa moroom. Maanaam ku ma wuteel baaxul, ku ma wuteel ay xalaatam baaxul, ku ma wuteel lum ñaan baaxul, ku ma wuteel nangam nag nga xam ne yow boo bokkul pas-pas la mënoo jëflante moom. Cheikh Modou Fadal nag ak nit ñu baax ñii nga tudd, ñooñu jamono ju ne war nañ leen a delloosiwaat, jàngatal leen. Am na benn manifestation bu rëy boo xam ne mos na am Sénégal, muy fédération Mali, ba commencé indi ay jafe-jafe yu bëree bëri ci réew mi. Yaakaar naa ni siiw na lool, ñuy dégg ñu naan Cheikh tam Sëñ Fallu moo waxoon ni maay Sénégal, maay Sénégal, maay Sénégal. Ci manifestation boobu la ko waxe woon. Bi yëf yi demee ba tar, dafa yëkkati kàddoom, jël moom Yàlla da ko defoon, maanaam communication da ko fonkoon. Foo ko mosaan a fekk, téléphone bi ak rajo bi du ko sori.
Du ko sori.
Téléphone bi ak rajo bi maanaam du ko sori. Benn lu tolloog tarafatul xay ne lu tax lu da loo xam ne daan na dox ci réew mi te du ci dugal loxoom, moo xam jëf la wala ci wax, amul. Ba manifestation boobu demee ba tar, dafa yëkkati kàddoom ne damaa bëgg rek, damaa bëgg su ma amoon ci sax dama lay tegal yëf yi nga xam ne li nga laaj ni nga ko laajee ne la ko, ni nga ko laajee ne la ko waxee, da ne lii ma leen digal nii, digaluma ko murid bi rek, digaluma ko tijaan bi rek, digaluma ko ñaseen bi rek, digaluma ko xaadir bi rek, yéen ñëpp laa ko digal, bàyyiwuma kenn. Bi mu noppee da cee teg ni digaluma ko pël bi rek, digaluma ko séeréer bi rek, digaluma ko maanaam naar bi rek. Xoolal jamono ji ni ñu amee jafe-jafe xeet, maanaam ay problème mu xeet ni ko Sénégal amee. Mu ne lii ñëpp digaluma ko kenn, bàyyi ko kenn, waaye damaa bëgg ngeen xam ne yéen ñëpp laa ko digal. Te bo ca la waxe woon ne dama bëgg yéen ngeen xam ni man maay Sénégal rek, man maay Sénégal. Lépp lu fi yàqu, lépp lu fi yàqu man la yàqul, Waaye lépp lu fi bonit maanaam man la bonoon, dama bëgg ngeen delluwaat ci kër yi. Bi mu daaneelee kàddoom rek, ñëpp dañoo delluwaat ci kër yi boobu, ci kër yi toog. Damay wax ne nag autorité boobu mu amoon, nga xam ni nekkul ni mu nekkoon généralu jàkka ji, noonu la nekkoon général bi ci politique. Maanaam dawul bàyyi lu tollu téléphone taxay ni loo xam ne dugal ci loxoom.
Lu xew ci réew mi te du ci dugal loxoom.
Te du ci dugal loxoom ba ci ay vote. Maanaam position am dafa leeroon. Maanaam Sëñ Fallu nit la woon koo xam ne doo gis Sëñ Fallu mu toog wala dara xew nga sikk sàkk naan Sëñ Fallu fii la faral, fii la faral, lu metti metti day far, danaan fii laa far.
Dafay assumer position.
Waaw kay, day assurer position. Da koy assurer. Loolu nag kilifa diine yi jamono ji war nañ ko rey, ndax assurer sa position moo tax nga am doole.
Dëgg la.
Maanaam ci fi nekk, boo jëlee ay position yu leer ci moom, bu demee ba ca kaw dina xam ni yow mi yaa ko indi fi mu nekk. Gis nga loolu Cheikh Baye lim ko juraloon. Bokk na ci lim ko juraloon mooy lu mu bëgg ci réew mi. Maanaam loolu day am. Conseil des ministres, Senghor mësul def conseil des ministres te jokkoowul ak Sëñ Fallu téléphone ba noppi. Maanaam te jokkoowul ak Sëñ Fallu téléphone ba noppi, wax ko li mu war a def lépp ba mu ànd ci, mu koy soog a def. Bokk ba ci it maanaam bokkoon na ci li tax ñu respecté ko te ñëpp war ko bàyyi xel jamono ji, mooy mësul a jël seeni alal wala mu leen a ñaan lu muy def ci boppam. Senghor ak Lamine Gueye jamono dañuy campagne, ñoom ñaan kenn ku ne jox na la, dafa yëkkati alal jox la.
Moom Sëñ Fallou.
Moom Sëñ Fallou. Beneen bi ñu topp, Senghor mos na ko wax ne ko yu am solo, dana ko dama laa bëgg a jëndal maanaam daamar oto. Ne ko it ñii nekk sa jumaa ji muy Touba, ma wutal leen ay soldu ñu leen di fay. Waaye sëñ Fallu lam ko tontu mooy dana ko bu dee wàllum oto bi, toogal te déglu ma. Biñ ca tegee ay fan yu néew la jël ab oto, la Sëñ Fallu jël ab oto yónnee ko moom.
Moom Senghor.
Maanaam moom Senghor am lim koy jàngal, maanaam leçon bi mu ko jox mooy li nekk ci yow soxlawuma ko. Xam nga li ma itteel mooy nga nekk ci li nit ñi bëgg. Mu ne ko nag bu fekkee lu aju ci wàllum ñuy nodd ak noddukat jeeg imaam ci jumaa jeeg yu mel noonu, loolu bu fekkee si ni da nga koy def, yow boo fi jugee kan moo koy def? Senghor gàg foofu nga noppi. Sëñ Fall ne ko kon bàyyi nag Yàlla mi fi dul jug. Loolu liñ fi war a jàngatee mooy nit ku nekk njiit wala dara ak koo mën a doon ci réew mi, waroo jël li lépp li nit ñi bokk ñu la koy jox nga koy dugal ci sa njaboot, ñu la koy jox nga koy lekk, waaw, ñu la koy jox nga beroog moom. Boo ko defee maanaam ñi nga jiite sax ñoom du la respecté, maanaam wekk du la respecté, te état bi fi nekk it maanaam moom du la respecté, du la metti.
Macha Allah, sëriñ bi, am na solo ci maa ngi jéggalu yi nga jot a développé nii. Yaakaar naa jot nañ cee jàngee ne Sëñ Fallou était un homme de son temps, maanaam nit la woon ku doon dox ak jamonoom, dund fa jamonoom toll. Ndax bokk na ci rôlu kilifa diine mooy nga fexe ba liy xew ci fi nga nekk, tund wi nga nekk, nga di ko xam. Que tu sois informé ba nga xamante ne dara du xew nga ne yëguma ko woon. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan dundee. Fexe woon na ba lépp lu doon xew ci jaziratul arab bi ak fépp fu lislaamam bi yegg, dina xam la fay xew, dinañ ko indil ay rapport jamono ju nekk. Kon le fait que Sëñ Fallou daan toog fu nekk, téléphone beeg rajo bi nekk ci wetam, yaakaar naa loolu misaal bu rëy rëy la ci wane ne jeunes yi tey war nañu jàngee ci Serigne Fallou que il faut toujours aller vers l'information. Bu ñu toog rek xaar ñu ñuy manipuler ci ay information yoo xamante ne mën na bañ a nekk dëgg, pour dugal ci suñu bopp yi ay idéologie yoo xamante ne finalement mën nañu yàqal suñuy gëm-gëm wala mën nañu yàqal suñuy gisin ci wàllu àdduna ak yu mel noonu. Mais toujours xooli information bi fu mu mënti nekk, In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, ñuy def tabayyun ci lu leer. Jàngee nañ ci li nga avancé yi tamit que ne nit la woon koo xamante ne pouvoir mënu koo ger, moo xam état bu mën, ndax proposé nañ ko sax pour jëndal ko waruwaay, waaye moom moo mujj jënd waruwaay jox ko kanaroon a jëndal waruwaay. Loolu nag mu nekk darsu bu rëy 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 rëy, nga xamante ne waxuma la sëriñ si rek, waaye ba ci taalibe yi, ba ci politiciens yi, ba ci jeunes yi engagé wu, buñ ko jëloon jàngee ko ci moom, danañ ci mën a am avancement bu rëy rëy. Mooy dévouement ak désintéressement, wane ne lépp lu nekk ci loxo nguuru àdduna gi yow yitteelu la, waaye yow yaay jël sa alal sax di ko jox nguuru àdduna. Booba dana tax nguur gi weg la, xam ne yow tu es incorruptible, kenn mënu laa jënd, kenn mënu laa tax a jaay sa ngor. Waaye tamit dina tax lépp loo ko digal mu xam ne c'est dans l'intérêt supérieur de la nation, ci intérêt réew mi kese la, duut ne da nga ko koy digal ngir sa intérêt bopp. Sëriñ bi, ñetteelu tomb bi ma bëggoon ñuy waxtaanee te junj nga ko sànq, mooy le fait que sëñ Touba jël sëñ Fallou jox ko sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo pour mu jàngal ko alxuraan. Yaakaar naa dinañu jàngal fii que ne balaa sax sëriñ Fallou, sëñ Touba ci boppam ouverture bi mu daan wane te mag ñëpp noonu lañ daan doxee, mooy mbir mi tax lëkkalewuñ ko ci deret kese, kii moo sant Mbàkke wala kii moo sant Ñas wala kii moo sant Si, kon moom moo fi nekk lépp. Waaye koo xamante ne loolu la santoon sax, moom la jël jox ko ay doomi boppam mu jàngal leen, comme ni nga xamee ne Baye Niass radiyallahu anhu moom tamit benn naaru gànnaar bu tudd kii moom la jël jox ay doomam, ñoom ñëpp mu jàngal leen alxuraan. Rabbaani moo jàngal mboolem mi bàyyi ñu ci ëpp ñoom alxuraan bañ mokkal ko. Léegi sëriñ bi, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mi, ginnaaw bi sëriñ Fallou jàngee ci moom ba pare, sëñ Fallou li ñu bëgg a xam mooy moom mooy ñaateelu doomi sëriñ Touba, ñaareel wala ñetteel wala ñeenteel, ak tamit naka la xilaafa gi yegsee ci moom, ak bi xilaafa gi yegsee ci moom fu mu fekkoon Touba socialement, économiquement, ab yan apport la ci indi ba Touba toll fi mu toll tey. Bismillah.
Jërëjëf Cheikh Baye, laaj boobu am na solo lool. Maanaam yaakaar naa ne mooy dëgg-dëgg sax ma waxtaan wi. Sëñ Touba moom ci biir aw yoonam, loolu da ciy feeñ lu bëree bëri. Moom xamul woon na kii mooy kii wala kii mooy kii wala maanaam aada ji nga xam ne moo amoon ci réew mi sax, nga xam dañ naan ñi rek ñooy jàng wala ñu bokk ci askan wi rek ñooy jàng, loolu da ko dindi woon. Maanaam boo demee ci biir tarixam, da ngay gis ñoo xam ne ci misaal, maanaam ay ràbb lañ, mu yóbbu leen ci daara ji ñuy jàngale alxuraan. Nga gis ñoo xam ne duñ ay ràbb, mu def loo leen jëfi ñooñu, mu def loo leen jëfi maanaam ñooñu, nga xam ne aada ji nga xam ne moom moo amoon sax, nga xam ne kenn ku ne ci xeet yi am na fu loo gën a féete. Moom dane woon li nga xam ne moom la ñëpp war a bokk te kenn waru cee wuteeg sa morom, mooy képp koo xam ne ab jullit nga, benn da nga war a jàng alxuraan, da nga war a jàng ba xam sa diine, da ngaa war a mën a yar sa njaboot buñ teguwut ci yoon nga xam ko. Loolu nga xam ne ñëpp ko war a bokk, mbirum diine la, ñëpp dañ koy bokk. Maanaam moom noonu la doon doxe. Moo tax boo demee ci biir aw yoonam, maanaam kàngam yi gën a rëy sax, maanaam boo xoolee seen askan yu mel noonu, amut ak ñoom benn rapport ci wàllum xeet ak yu mel noonu. Maanaam loolu yaakaar naa ne buñ ko defoon waxtaan spécial, yaakaar naa dina gën a mën a leer. Sëñ Fallou mooy ñaateelu doom ci Serigne Touba. Loolu xam naa ni dina naqaree xam, ndax sëñ bi li gën a siiw mooy kuy wax Cheikh Mouhamadoul Kabir, moom mooy tawam, Cheikh Mamadou Yadali topp ci, Cheikh Mamadou Moustapha ñëw, Cheikh Mamadou Fadal ñëw. Léegi nag ndax am na ñu nekk ci diggante bi, ñu nekk ci diggante bi, am na ñu bëri ñoo xam ni dañoo faatu. Waaye daal mënees naa tënk ne li gën a siiw rek mooy ñoom ñeent ñi moom, maanaam noonu la toftaloo ci wàllu góor, mooy Cheikh Mamadou Kabir, Cheikh Mamadou Yadali, Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadal. Mënees naa wax ni li gën a siiw daal, maanaam mënees na ko def muy ñeenteel doom ci Seexul Xadim ci góor. Am na ñeneen ñoo xam ne nekk nañ ci diggante bi, Xam jamono jan lañu faatu ak yu mel noonu mooy indi sik saaka ci ne doo mën a xam ndax ñee leen mag am déet. Waaye mees naa jàpp ne waaye mooy ñeenteelu doom ci Seexul Xadim.
Dëgg la. Amoon na ay jigéen yu ko mag wala amoon na ay doomi Cheikhul Khadim yu jigéen yu ko mag wala ci ay at?
Amoon na ay doomi Seexul Xadim jigéen yu ko mag. Am na soxna Faati Ja moo ko mag, am na ku ñuy wax soxna Ummi Mbàkke moom moo ko mag, am na ku ñuy wax soxna Faati Mbàkke sax boo xam ni moo ak Sëñ Fallu ñoo bokk ndey ak baay, kooku moom ak Sëñ Fallu.
Macha Allah.
Maanaam ñi ko mag ñëpp, maanaam ñett leen toll wala ñeent rek. Xam nga Sëñ Fallu dafa dikk ci jamono boo xam ne dafa tombeek jamonoy kiris. Boo xoolee mujjug Cheikh Mamadou Moustapha, maanaam nga xam ne moom mooy magam, moo fi njëkk a wuutu Serigne Touba. Boo xoolee jamono bi nga xam ne mi ngi koy tabax, mi ngi tabax jumaa ju mag yi te mooy jumaay Touba ji, nga xam ne moom moo ko tàmbali. Moom bi mu ñëwee ba ci mujjug xilaafaam, jumaa ji taxaw na, sànc bi taxaw na ab diggante bu xaw a yàgg. Te loolu li ko waraloon mooy benn crise boo xam ne jaaroon na fi. Crise boobu nag bi Cheikh Mouhamadou Fadal ñëwee, maanaam ci crise boobu la tombeel. Waaye da ngay xool ni mu nekkee royukaay ci jiite ak njëkk, maanaam namm gim namm xelu nit ñi ba yëgatuñu crise boobu noonu ci seen xel. Moom bi mu dikkee rek, dafa li baat bi mu njëkk a waxam moom dafa leen waxal ni maanaam Yàlla da ko def ko nag muy ku neex a muy ku xoromu. Waaye waaw, ku neex a jëflanteel.
Ku neex a
Moom dafa wax ne dafa dikk rek ne leen Fàllu ñëw na, maanaam ñàkk jeex na, maanaam léegi xew rek mooy am, ndegam ñëw naa. Loolu liñ ciy jànge mooy yaakaarloo gum yaakaarloo nit ñi, maanaam bañ leen a di leen tiital ak di leen ragalloo ak di leen wax ni maanaam ñàkk gi de nangam nangam. Da nga koy gis sax ci yenn président yi, gis buñ toogee, bu ñu soog a toog président, dangay gis seen discours yu njëkk yi dañuy théorie di wax ni maanaam réew mi amul xaalis, réew mi nangam ak nangam.
Dëgg la.
Te loolu dañuy wax ni suñu borom mi ngi fi, mi ngi ci yaakaar nit ñi, maanaam suñu borom li nga yaakaar ci moom rek foofu la lay fekk si, ci loolu la lay fekk si.
Ana
Nga xam ne foofu, waaw koy nga xam ne mi ngi leen di jàngal maanaam dellu ci Yàlla, waaye am yaakaar ci sa bopp ba lañ ñaaw njortu ci seen bopp. Yaakaar naa ni mënees na ko wax, du jariñ dara. Président bi fi nekk nii, bi mu ñëwee, bi mu soog a ñëw, xëy na réew mi mu waxoon ne xaalis amutu fi, xaalis bépp ki fi nekkoon jël na ko. Nga xam ne nit ñi loolu lañ continuer ba léegi nii, koo waxal ñaari baat mu ne la dëkk bi daa màkki. Maanaam loolu psychologiquement li ko indi mooy ba muy tàmbali daf ko gëmloo nit ñi. Loolu nag dafa ànd ak nit ñi, même bu dëkk bi neexoon sax, maanaam nit ñi day continuer di gëm seen xel ne daa metti.
Dafa metti, dëgg la.
Léegi nag Cheikh Amadou Fadal loolu la njëkk a dindi mooy gëmloo nit ñi seen xel ne def leen seen xel ne yëfi dem na, yëfi jeex na, mu daal di jeex. Muy lu am solo loo xam ne njiit day yaakaarloo ñi mu jiite, mu jikko joo xam ne warees na ko roy ci moom. Beneen bi mooy
Bismillah, bismillah, continuer, continuer.
Beneen bi mooy maanaam damaa nekk ci jikko yoo xam ne dafa nekk ci moom, te jikko yooyu damay faral di wax ni képp ku jiite am réew, wala nga jiite ab tariixa, wala nga jiite ab société, wala nga jiite maanaam ba ci borom kër gi, war na ko roy ci Cheikh Amadou Fadal bu bëggee jëmale kanam ab société wala réew wala askan ak ku ma ak lu mën a doon rek, ba ci ab daayira sax, boo ko bëggee jëmale kanam, jikko yi Cheikh Amadou Fadal, jikko yi nekkoon ci moom ba tax mu mën a jëmale kanam nit, jikko yi def ko mooy nekk nit koo xam ni maanaam ku neex a waxal la, ku neex a waxal la. Sëñ Fall dafa neexoon a waxal, maanaam boo dikkoon ci moom di ko ñaan dara wala nga koy di sa soxla, lim lay njëkk a def mooy da lay ubbil sa xar kanamam.
Dëgg la.
Maanaam da lay ubbil xar kanamam, maanaam kaf ak yow, bu kafe yow ba noppi nag ba nga kontaan, mu soog laa jox lim lay jox. Cheikh Baye, bëriwaa na nga nit seet si la di la ñaan dara, nga jox ko, waaye danaan su ma yëgoon sax ni ma ko joxee rek moom daanaka dama ko sànni rek.
Lay wax. Moom nag dafa nekkoon nit koo xam ne damay wax ne benn jikko tënk jikko yëpp, jikkoom yëpp, te moo ko mayoon li mu bëgg a réaliser lépp mu réaliser ko, mooy yërmaane gum amoon ci nit ñi. Mooy yërmaane gum amoon ci nit ñi.
Sëñ Galas, may ma tuuti rek, gardel ligne bi. Dafa am benn mbokk boo xamante ne suñ mbokk la, moom itamit nit ku boroom xam-xam la, ku Yàlla may la, mu bokk moom tamit ci taalibe Cheikhul Khadim yi. Ñu benn juriste la bu tudd docteur Ibrahima Malick Thioune. Xam naa du ñàkk xam nga ko. Dañ ko bëggoon a dugal nga déglu ko, mu def quelques kii rek, à 5 minutes, incha Allah, ñu mën a jëriñu ci moom tamit. Parce que yaakaar naa ne bi ñuy waxtaan danañ soxla ku mel ni moom.
D'accord, baax.
Incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Docteur Ibrahima Thioune, ñu ngi lay ziyaare bu baax. Sëñ Galas, yaa ngi koy dégg de?
Maa ngi koy dégg lu baax.
Waaw, mbokk yi, yéen a ngi koy dégg. Docteur Thioune, ñu ngi ziyaar, ñu ngi sant bu baax a baax. Nakay tey?
Sant, alhamdulilah.
Macha Allah. Xam naa yaa ngi doon topp waxtaan bi sànq ba léegi, ñuy waxtaanee sëñ Fallou Mbacké.
Waaw, maa ngi topp waxtaan bi, maa ngi topp waxtaan bi.
Macha Allah, di la jaajëfal bu baax. Yow tamit, wax dëgg Yàlla, say intervention dafay am solo lool, te ñu bëggoon ci daal nga sànni ci tuuti rek ci dund ni sëñ Fallou ak doxalinam ci jàmm réew mi, ak lan lañ mën a jëriñoo ci moom tey ci situation bi ñu toll actuellement.
Jërëjëf Cheikh Baye, maa ngi ziar Serigne Galas moom ak Serigne Abdou Lahat ñi nga xam ne ñoo doon wax foofu. Ñi ay ndaw yu murit yu jàmbaare yu bari xam-xam. Nga xamante ni diine ak tarixa Sénégal niñ koy dundee, lu mel noonu la soxla. Borom xam-xam yoo xamante ni ci teggin la ñuy wax. Yow it ñu amal la njukkal boo xamante ni ndax créer cadre yu mel nii dafa am solo ci delloo si nit ñi ci li ñu am, parce que tamit Sénégal, booy seetlu, dañuy dem ba xeeb li ñu am, ba sànni ko far di ko wuti feneen, fekk bi fii lañ ko bàyyi. Nit dina dox 10,000, 10,000 kilomètre di wuti loo xamante ni bu geesu woon rek dina ko gis. Loolu moo ñu xawatal Sénégal. Sëriñ Fallou nag Mbàkke, moom dafa am yu baree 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 bare yoo xam ne daf ko def Sénégal, def ko ci yoonu murit, mu jar ñu waxtaane ko. Mu amoon doxalinu politique, am doxalinu économie, am doxalinu social, am doxalin religieux. Bu nekk mu dox ci ay jéego yu ama am solo. Sul ci doxalinu social bi li ñu njëkk a commencé. Sëriñ Fallou mooy ki nga xamante ni moo, nan lañ ko mën a waxee, moo élargir base sociologique gu mouridisme. Ndax mouridisme bi muy jógee ci loxo sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha dafa tase ak crise. Maa ngi dégg sëñ Fallou di ko wax léegi, waaye crise bi dëgg, sëñ Modou Moustapha moo ko tase ak moom ba bi muy tabax raay bi, am na jamono mu taxaw. Booba yoonu murid amagul doole économiquement, yoonu murid mbooloo mi bëreegul ci yenn bëri, ay mag rek ñoo fi nekkoon, yenn di ko topp. Mag ñi sax bi sëñ bi jógee, ñu bëri dañoo dem sancaan. Sëñ Modou Moustapha nekkoon ci defaraat ak yooyu. Sëriñ Fallou, ci moom la mbir yi commencé jël forme. Moom moo taawu yenn yi, moom moo ko saxal, élargir base murid bi, woote Magal Touba. Parce que tamit Magal Touba li muy rëy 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 yëpp, sëñ Touba woote wu ko ñu ñëw Touba. Sëñ Modou Moustapha woote wu ko woon ñu ñëw Touba. Sëñ Fallou moo ko woote 53. Sëñ Fallou moo wax ñëw leen Touba nag, ndax booba jàkk jumaa ji pare na. Kon gis nga économie bi nga xamante ni ñu ngi naan 250 milliards mooy taxaw, moom la économie mouridisme di jur pendant le màggal. Loolu nañ ko sante Serigne Fallou ndax moo ko woote.
250 milliards.
250 milliards la ñu wax ni mooy économie bi nga xam ne moom la mooy juddu ci màggal Touba.
Macha Allah.
Léegi nag loolu Serigne Fallou moo ko sanc. Marché Ocass, c'est-à-dire marché Ocass. Nga xool marché Ocass, Serigne Fallou dafa am yu am solo yu mu doon def yoo xam ne nit ñi duñ ko bàyyi xel. Da doon delloo si taarixu lislaam, da ko doon delloo si, jëmmal ko ci bëtu nit ñi ñu koy gis. Xam nga marché Ocass daf ko tuddee marché boo xam ne Màkka laa woon. Mu tuddee ko marché Ocass. Serigne Fallou am ay doomam di leen tuddee ay mag Ñu njëkk ñoo xamante ni nekkoon nañ ci, buñ la nee sëñ Mouhamadou Rafa yi, ñu bëri ñu ngi naan sëñ Mamadou Rafa yi, waaye Mamadou Rafa yi moomu ci wàll yu mag a mag a mag yi la bokkoon.
Dëgg la.
Kon muy jàngal loolu, muy ni Kazu Rajab. Kazu Rajab ñu ne anniversaire am nag yooyu, waaye Kazu Rajab dafa am lu bari lu bari lu ci xew ci l'islam. Sëñ Fallou di delloo si waat yooyu pour delloo nit ñi symbole l'islam yi. Donc moom dafa tropicaliser l'islam, c'est dafa ñëw li jël lu sori, jegeel ko nit ñi ba nit ñi miin ko. Loolu lu am solo la, loo xam ne lu jar a wax la. Beneen bi mooy mbokk gi nga xamante ni moo nekkoon Sëñ Tuubaa bi bu ñuy wax ba Sëñ Tuubaa dafa dugg ci kër yu bëri, ndax Sëñ Tuubaa ndeyam bi ko jur muy Maam Jaara goncoox la ci kër yi nga xamante ni dañ daan falu Kajoor. Maam Soxna Jaara ci la bokk. Kon Sëñ Tuubaa ni la Joor faloo Ngoone Laatiir ci néegu ndeyam, Sëñ Tuubaa bu ko neexoon falu Kajoor. Waaye Sëñ Tuubaa doxalul loolu. Waaye Sëñ Fàllu moom dafa indiwaat njaboot gi, jël waa Mbakol yi, waa kër Saaliw di teg, indiwaat mag ñi ñëpp, mu wëral leen boppam. Loolu tamit lu ama am solo loo xamante ni am na nu yoonu murit di doxee léegi, lu bari Sëñ Fàllu moo ko teg. Sur le plan politique mooy xam naa jamono Kazu Rajab bi dafa tolloog jamono loo xam ne Sëñ Fàllu moo ko njëkk a def. Régulateurs sociaux yi ñuy wax, nga xam ne bu mbir yi mësee, xam nga 1962 bi ñuy def élection présidentielle Sénégal, amoon na ay contestation. Senghor génnee armée bi, xam nga ñaata nit ñoo ci deewoon? 40 personnes.
40.
40 personnes. Ñu bëri dañu foog ne ñii dee ñii lu bees la. Senghor génnee na fi woon armée, rey 40 personnes. Loolu Sénégal xaw tut mu tàkk, fekk ñu jóge ci problème mu Mamadou Dia ak Senghor. Serigne Fallou moo ko lijjanti ba dara yëngatuwul. Moom moo doon toog di wax ak Senghor ci li mu war a wax ak moom. Bañ ko laajee na ko: yow kilifa diine bu toll ni yow, lu tax ngay jàppale catholique bu ñuy wax Senghor? Mu ne moom tant que Senghor duggul suñuy mbiru diine, jàpp naa ni moo gën a yey ci ay capacité am ngir doxal réew mi. Kon nga xam ne kooku mooy démocrate. Démocrate mooy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, mooy poste yi ñu jox ko ñu ko war a jox. Problème mu Macky Sall bu mu booba mayee ma dugg ci tuuti, loolu la. Macky Sall n'a pas décentré la base de gouvernance vers une société civile non politique. Da ngay nekk politique, bokk am carte ci parti ngir bokk. Sénégal ñi am carte parti matuñu 4 millions, ñu matuñu 2 millions. Te Sénégal am na ay compétences yu dul jeex, yu dul jeex. Kon Serigne Fallou loolu daf ko doon def. Kon Serigne Mountakha li mu def nii ak xalif généraux yi li ñu def nii, du dénkuleen lu ñu donn la. Waaye dafa laïcité. Laïcité, Serigne Fallou daf ko wax wane foofu. Laïcité du tàqalikoo ni ko tubaab yi déggee ak ñun ni ñu ko war a déggee bokkul, parce que laïcité ni ko tubaab yi déggee dafa am taarix bu fa am. Église bi dafa demoon ba commencé def yoo xamante ni mënee su ko wax ci ay live nii, ba ñu signé avant 1905 benn loi, benn pacte bu ñuy wax lu concordat. Après ci la concordat boobu changé nekk loi 1905. Laïcité, mais kon dafa amoon ay problème, c'est-à-dire bi ta église di tàqalikoo ak état en France, c'était une solution pour régler une crise. Alors que Serigne Fallou moom bi muy dégg laïcité déggeewu ko noonu. Dafa ne bu fekkente ni man Serigne Fallou dama am njaboot ci Senghor, yow li nga yilif, ndax yow Senghor Sénégalais yëpp nga li yilif, te Sénégalais yi daf ci am ay murit, am ci ñu ànd ak yow, am ci ñu àndul ak yow. Waaye ak lu ci mënti nekk, am na foo xam ne buñ fa tolloo, li ngay wut ak li muy wut benn la, mooy Sénégal jag. Yow nga jaare ko ci ay li nga jàng, ban ma jaare ko ci diine. Kon it féewaloo mënul am, mënuma la wan ginnaaw taxawee fee, nga wan ma ginnaaw taxawee fee, kon Sénégal mooy ñàkk. Ndax Sénégal boobu mënoo ci génne Serigne Fallou sànni, boo ko defee rek Sénégal yàqu, ndax mag ñi sax ñoo wax Serigne Fallou mooy Sénégal. Kon Serigne Fallou moom li nga xamante ni def na ko, am na foo xam ne nitu diine yi ak nitu daara yi wuy wuñ ko fa. Mooy li may dégg ci nitu daara yi, nitu daara yi dafa mel ni politique dafa bon, ñu naan ah yéen ñi jàng tubaab, yéen ñi jàngoon kii, génnee seen bopp ci politique. Te politique mooy li nga xamante ni mooy wax daal yi ngay sol, oto bi ngay Tey pikiir yi ay politiciens ñoo ko décidé ñan ñoo war a pikiiru. Politicien mooy politique mooy tax benn waay nekk président xëy na la yow taxawal 20 heures nga tëgg. Loolu politicien mooy kon yooyu yëpp ay politiciens ñooy am problème. Benn jigéen tuumaal benn politicien, ñu jiiñ ko beneen politicien, 17 dee. Kon ku ne politique uma yaa ngi def loo xamul, ndax yaa ngi def loo xamante ni bu tàkkee sa kaw lay tàkk. Léegi nag Serigne Fallou, en plus d'être un régulateur social, il était une sentinelle de la démocratie. Mooy taxawoon na taxaw boo xamante ni mbir yi du ëpp mukk, ndax bu ëppee dinañ xam dina taxaw, te bu taxawee mbir yi yem fa.
Dëgg la.
Kon Serigne Fallou exemple la, pour exemple buy renouveler wu la à toute époque, boo xamante saa yu indee taarixam teg nga xam ko. Boo xoolee li Serigne Fallou xàlloon, moom la ay rakam jaar. Sëñ Abdou Lahad jàmbaaru fàkk tëdd la kooku, Serigne Saliou, ñoom ñëpp ay càllale lañ ci mbir yoo xam ne Sëñ Abdou Lahad sofoon na ko, ndax Sëñ Fallou la doon wax sos baaxul waaye sof baax na. Waaw, Sëñ Fallou loolu la doon wax. Moo tax waykat ba nee na ko yow shérifun bun shérifun tuuma jubluwu la, du xotti saati, du tas yaakaar, du daw ko laaj jàkk ne ko maa ngi awma dara. Kon loolu daal xam naa ni mënuñu ko ñàkk a wax ci Alaaji Fallou Mbàkke.
Macha Allah.
Ala di la ndokkeel, parce que li nga def tamit dafa am beneen affaire boo xamante ni war na am. Sunu tarixa yi nii war nañ am benn conseil national des confréries sénégalaises boo xamante ni tarixa bu ne dina yónni doomam bi gën a màgg mu teewal ko fa. Ñu commencé def liggéey kër fu nekk. Touba am université, Tivaouane am université, Medina Baye am université, Ndiassane am université. Ñu gaw réew mi, ndax buñ ko deful dina rëcc suñuy loxo, ndax am na lu ñu tàmbalee rax yuy wax ay waxaabiya. Ñu li ñuy yàq buñ ci jaawul jóg kenn doo dina yegg boo xam ne dootuñu ko mën def, te tarixa yi rek ñoo ko mën lijjanti. Te Sëriñ Fallou ci loolu la daan dox. Kon yow lii nga def nii, yow ñaseen nga, ñëpp xam nañ ko, Tiijaan nga, ñëpp xam nañ ko. Waaye bisu Sëriñ Fallou nga ubbi sa live def spécial Sëriñ Fallou, loolu daf lay wan ni Sëriñ Fallou fi mu tegoon tànkam, yow foofu nga teg sa tànk. Ñu lay gërëm di la ziar, di bàyyi di delluwaat kàddu gi nag ñoom Galas ñooñu, ñoom Galas ak ñoom Sëriñ Abdou Lahad.
Jërëjëf, kontaan nañ trop docteur, intervention bi am na solo, yàlla na Yàlla fay la.
Amiin yaa rabbi.
Xam naa ñu jëlaat sëñ Galas Bamba incha Allah. Merci beaucoup.
Waaw, ñu ma sëñ Galas.
Sëñ Galas, dégg nga li docteur Ibrahima Malick Thioune wax, mu nekk ay kàddu yu am solo ci rôle de régulation sociale boobu sëñ Fallou doon joué ci réew mi, ak désintéressement bi mu wane woon, mais tamit désintéressement bu ànd ak engagement, ndax itamit déserté wutoon réew mi rek bàyyi taalibe yi noonu ne dem leen di liggéey di ma indil àddiya man ma toog, waaye jamono ju nekk mu ngi xool fan la intérêt taalibe yi nekk ak nan la ñuy def ba taalibe yi gën a mën a am cadre de vie bu baax. Mu ngi dox ci loolu di ci wax. Ñu bàyyi la nga continuer incha Allah, après ñu jël sëñ Abdou Lahad Maram. Xam naa mbokk yi seetaan tamit ku ci am question boo bëgg a poser sëñ Galas Bamba, mën nga ko bind ci commentaire bi, dina ci tontu incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Baye ci kàddu Sëñ Ibrahima yu am solo yooyu. Yaakaar naa li ma bëggoon a wax daanaka moom la résumé. Surtout li nga doon laaj mooy ay taxawaayam ci réew mi. Yaakaar naa ne wax na ci ñaar yu am solo, mooy bu ñu tuddee jumaay Magal Touba ak marché Ocass, ñaar la ñoo xam ne ñuy participer ci économie réew mi, yaakaar naa ni bëri na lool. Kon yaakaar naa ñaar yooyu buñ ci yemoon, ñu mën a wax participer gi participer ci économie réew mi.
Dëgg la.
Kon duggul suñu Ibrahima boobu bu am solo lu mënta ñàkk. Ñu ne ay point yu bëri wane ne li fi nekk nii maanaam lu fi yàggoon la, nga xam ne ñu njëkk ñi ñoo ko fi indi woon, li naan silsilatun arifuhaa min aqdami, maanaam buñ ko defee ca mag ña lañ ko jëlee.
Sëñ Galas, man li ma la bëggoon
Léegi li ma bëggoon a
Naam, sëñ Fallou, ndax mës naa génn réew mi ci ay tukki ak yooyu, ndax daan na tukki, daan na voyager lu bëri, ak bu di fekkee daan na voyager, fan la daan gën a bëri jëm waayam?
Waaw, moom voyage moom benn yoon la ko mos a def, te mooy yoonu Màkkaam.
Naam.
Yoonu Màkka wi sax dafa nekk yoon wu riis koo xam ne da cee bind ab rix la.
Nga xam ne moo bu muy départ Sénégal ba muy àgg ba muy dellu si, fépp fu mu jaar daf ko bind. Moo tax may wax ni Sëñ Fallu wet yi ñu ko mën a xool dafa bëri, maanaam nit ku am culture la. Da ngay gis ni yoon woowu bëri na fu ñu jaar ay Égypte fu ne, waaye bërëb buñ dem rek, bërëb buñ dem, maanaam dëkk réew buñ dem, moo xam réewu naar yi wala dara, mboolem nit Yàlla yu fa nekk dana dem ci seen bàmmeel siyaar leen, bu fekkee jóge nekkuñ fi, bu fekkee ñu ngi fi mu dem ci seeni maanaam seen kër, maanaam siyaare leen. Ay maanaam xaw yoon woo jaar nañ Marseille, Europe ak ci yeneen réewi naar yu bëree bëri, nga xam ne rex la booba.
Moo kan ci ñi nga teewlu, ci ñi nga teewlu?
Mook sëñ Mbàkke Buso ñu àndoon ak maam Cheikh Anta ak lenn ci seenu njaboot, lenn seenu njaboot ñoom. Waaye yoon wu riis la woo xam ne sëñ Fallu jël na fa lu bëree bëree bëri bëri ci xam-xam ak culture boo xam ne nekkoon na ci moom. Daanaka yoon woowu lu ci bëree bëri sax, ndax dem na ci fu bëree bëri, waaye du bàyyi lu toll tarafatal xëy na, maanaam bu feebaroon, feebaree, feebar bu mu feebaroon sax, maanaam da koy bind. Am loolu li muy gën a wane.
Ban année la doon boobu?
1928, maanaam 1927 la Sëñ Tuubaa, la fi Sëñ Tuubaa jóge, 1928 la dem Màkka.
Macha Allah.
Kon boobu la musa génn. Beneen bi mooy li ma doon wax léegi, ma àggale ci tënk rek, ndax xam naa ne waxtu waa ngi dem.
Dëgg la.
Mooy li ma doon wax ne jikko yi nga xam ne maanaam buñ ko doon wax ci jamono ji, mooy ni la doon gouverner, nga xam ne ñu war koo mën a roy ci moom, mooy yërmaane ku ëmbaloon nit ñi. Cheikh Baye, man de jamono bi ñu bëri bu ñuy wax nitu diine yi ak yu mel noonu, maanaam ci misaal ni ma ko mën a waxe, nitu diine dafa jàngale ay jikko yoo xam ne mooy tax nit ki mën a jiite am réew. Mais boo ko waxee ci jamono ji, boo ko waxee ci jamono ji, dañu mel ni dañoo bëgg a génne jikko yooyu, génne ko ci politiciens yi, te politiciens yi daal benn waay lañ boo xam ne maanaam luñ def baax na, maanaam jikko yooyu sax soxlawuñu ko ci ñoom. Te moo ne jikko yooyu suñu borom moom la daan jox ay yonente yi mu daan yónni. Yonente yooyu ñaata junni yonente la yónni, te comme ci mësaan yónni jikko yooyu lay def ci ñoom bañ réussir liñ bëgg a réussir. Kon loolu bu dee lu jëm ci wàllu doxinu àdduna bu saahir, kenn mënu cee génne jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ku yoru jikko yonente bi, maanaam sëñ bi ci échec la jëm. Yaakaar naa état yi jamono yii nii gis nañ ci ab échec boo xam ne ku ne war na ci def jàngat lan moo ko waral. Am nañu problème mu njiit, am nañ problème mu ñun jiite.
Dëgg la.
Cheikh Fadal nag day wax ne yërmaane googu nekkoon ci ñoom lu ñu war a delloo si waat la. Yërmaane googu am na nit ku baax koo xam ne suñu borom mi ngi koy jàngale ci biir alxuraan, bokk na ci lim doon ñaan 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 wa alamnaahu min ladunnaa ilman waaye wa rahmatan min indina.
Wa aataynaahu rahmatan min indina.
Waaw, wa aataynaahu rahmatan min indina. Yërmaane googu noonu li muy jural ki jiite mooy dina yëral, dana ko jural mu yërëm aw askanam ba mën a sacrifier boppam ngir am askanam mën a jariñu. Liñ ko dénk bu fekkee dafa yërëm nit ñi, nit ñee koy gënal boppam. Boobaa yërmaane googu dina jural nit ki, dina jural nit jiite mu mën a xajoo ku mu wuuteel. Maanaam nit ki boo wuuteeg moom, même bu fekkee day ñëw di la lor si yow, da nga koy ñaanal yërmaane Yàlla, waaye doo ko jima fexeel ak yu mel noonu. Suñu Fallu maanaam noonu la meloon. Moo tax benn nit bu ko jege daraan seede ci moom ne Sëñ Fallu jikko yi luñ miin la ci moom. Mooy Sëñ Fallu mooy nit koo xam ne day xam sa sikk ba gën ba xam te loo xamut, waaye nëbbal la ko te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Cheikh Ba, jamono jii nii yaakaar naa xew-xew yi am ci réew mi, yaakaar naa li ko indi lépp mooy sikk ay nit yu génn, sikk yu génn rek moo ko waral, sikk yu génn ak ñi ko génne.
Wallahi wallahi.
Kon li nga doon wax léegi ci njëlbeen ngi ne surtout jamono jii war nañoo roy, mooy nit ki boo jiitee aw askan, li nga leen war a njëkk a defal mooy sikk yi nekk ci ñoom, maanaam nga nëbbal leen ko, xam ne ñàkk a mat bu ñàkk a mat moo tax Yàlla am lu dindee ci ak nguuram jox la ngir nga jiite leen, ngir nga tane leen. La nga leen tane nag war nga leen ko. Moo tax Sëñ Fallu noonu la meloon. Beneen bi Mooy jikko yi ñu ko seedeeloon mooy nit koo xam ne mën naa xam ay naxam ba noppi tàbbi ci. Sëñ Fall, yaakaar naa Sëñ Mbay Sy Mansour nettali la ci benn xissa boo xam ne ci année yi nga xam ne nit daraan tegle ci benn semaine nit tegle dikk ne ko dama am ngénte, benn semaine bi tegle ñetti yoon nga dikk ne ko dama am ngénte, wala nga dikk ànd ak benn gone ne ko kii yow laa ko tudde, dangay dina xam ni li nga ko wax du dëgg, waaye nekk moom moo jiite, xoolatul li nga ko wax, xoolatul li nga ko wax de, xam nga lu muy wax, xam nga lu muy xool, yaakaar gi nga am ci moom ba ñëw.
Ndeysaan.
War ko mën a tas sa yaakaar.
Dëgg la.
Kon nit ki li ñuy tudde tey ay dóor nangam, damaa dóor nangam ak nangam. Nit ki boo jiitee aw nit da ngay nangu ñu lay nax. Waaw, loolu jikko nit ku baax la bokk, mooy nangu googu mooy li ñuy tudde maanaam jëllale ak jéggale. Ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon, yaakaar naa ne mooy xam ne nit ki li mu koy wax du noonu, wala xam ne nit ki mi ngi jaar ci kawam jàll, mu bàyyi ko noonu, maanaam ngir ne suturaal ko. Kon loolu ci jikko yi gën a fës ci jikko Cheikh Amadou Fadal la bokk, waaye bokk na ci jikko yi gën a fës ci moom ba tax na mu maneeg waa jamono, mën leen a jiite, mën leen a amal njariñ, mooy damay wax ni bu la Yàlla joxee njariñal nit ñi, da ngay jege nit ñi. Mooy disponible Cheikh Sëñ Fallu. Sëñ Fallu nit la ku disponible woon. Sëñ Fallu mooy nit koo xam ni Sénégal boo doon dox ak nit fu mën a bokk, boo ngeen waxtaanee tuuti mu nettal la lu mu seqoon ak Sëñ Fallu. Nekkutoon nit ko jafe, nekkutoon nit koo xam ne da ngay dem ci këram muy tëju, daw tëju. Moom diirub li muy toog xalifa ci buntu këram la daan toog, ci buntu këram la daan toog, ku dikk fekk ko fa. Yaakaar naa tey jii nii kuñ xëyoon fal la ministre wala dara, li nga njëkk a changé mooy sa numéro, changé sa dëkkuwaay, changé sa lépp. Yow nan la Yàlla di joxe njëriñal nit ñi ngay sol nit ñi? Bu la Yàlla joxee njëriñal nit ñi nag, da ngaa war a jege nit ñi, ndax suñu borom yaakaar naa moom moo ne war nañu aqrab ilayhi min hablil warid, maanaam moo leen gën a jege seen buumu xol. Nit ñi lul la sori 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 sori, maanaam suñu borom moom mi ngi lay jege, saa boo ko tàllee ñaan ko mu kii la. Mooy moom dafa déggoon maanaam xalifa, maanaam lan mooy ak ab xalifa, mooy ki jiite lan lay jëriñ. Kon loolu bokkoon na jikko yi gën a fës yoo xam ni yaakaar naa ni jamono jii nii war nañ ko indiwaat. Bokk na ci jikkoom yooyu nga xam ne it lu ñu war a indiwaat la, mooy li ma ko waxee léegi. Am na benn nit boo xam ne dañ koy nettali, boo xam ni yëggum yëgoon ni mooy Sénégal, waaye yëggum yëgoon ni nit fu mu mën a nekk moom mooy ki ko war a dimbali, moom mooy ki ko war a taxaw. Mooy day wax ne am na bés boo xam ni am koo xam ne dafa am lum sëf loo xam ni yoon da koy aaye, yoon arrêté ko, ne ko kan moo ko moom? Mu ne Sëñ Fallu moom moo ko moom. Mu ne Sëñ Fallu moo ko moom. Ñu ànd ak moom dikk Sëñ Fallu laaj ko ne ko ndax yaa ko moom yow? Sëñ Fallu ne waaw, maa ko moom. Am ne maanaam jël gëm jël ay responsabilité, maanaam li may wax léegi ne sacrifier boppam ngir nit ki mucc. Maanaam kooku mooy njiit dëgg, mooy da koy jaral mu nëbbu ñaawteefi nit ki ngir mu mucc. Sëñ Tuubaa day wax ci Nahju Qadaa'il Haaj di wax ni mbokk dëgg war a xarit dëgg mooy ki nga xam ne da ko tënk ci ñaari baat yu am solo, mooy xultu wa man yuqfil xanaa li yarfaxak, da lay nëbbal say ñaawteef ngir yëkkati la, ngir yëkkati la. Moom noonu la daan def. Moo tax bi nit ko ñëwee dikk ne ko, ñu dikk ne ko yaa ko moom, danga maa ko moom. Bi ñooñu demee mu teg kooko ci yoon, jàngal ko ni ñu war a def, kooko génnaat ci lam nekkoon, duggaat ci société bi. Nga xam ne bu ko bàyyi woon mën nañ ko 10 at wala 20 at ak njabootam ñàkk ko, société bi gedd ko. Mais moom daw nangu koo xam ni société bi dañ koy gedd yu mel noonu. Xam nga li may faral di wax ne suñu système état yi dafa doy waar, mooy benn nit da ngay gis koo xam ne rek yëfu jàmbur la jël rek, lu ndaw ñu tëj ko ci 20 at, yàq ak dundam. Da ngay nit ki da nga war a indil ko sa bopp, waxtaan ak moom, xamal ko ni ñu ko war a def, ni mu war a def, yedd ko mu demaat tuub, Yàlla jégal ko, mu bokkaat ci société bi. Maanaam Cheikh Amadou Fadal, maanaam moom noonu la daan def. Beneen bi mooy nekkutoon nit koo xam ni ku ligsi jiital la.
Wax naa la ci njëlbeen gi ne la dañ koo yar, tàggat ko. Njiit dëgg day bokk ci melokaani njiit. Yaakaar naa ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a jëriñ nit ñi, waaye mooy ki gën a, waaye mooy ki askan leen daa ñàkkoon. Te mooy pourtant mooy ki gën a jëriñ nit ki. Këram daan na toog 3 fan dara du fa tàkk, te moo daan xetali ñëpp, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon kooku royukaay. Sëñ Fallu daan na toog 3 fan yoo xam ne, Cheikh Baye, maanaam këram dara du fa tàkk.
Allahu akbar. Te fekk mooy xalifa. Daa mel ni sëñ Galas dafa amaat appel de. Appel yi moom war nañoo bàyyi sëriñ si ñuy continuer seen waxtaan yi.